Savon. Maam Ndiaye Savon anamu Aji Pendo, ana Maam Ndiaye Savon? Kii daa mel ne Maam Ndiaye la, waaw, xaaral.
Invité la léegi-léegi ñu katt nday réew mi ma wéroo de, comme que kii yow kii mën.
Nan déglu maam.
Invité la léegi-léegi ñu katt nday réew mi ma wéroo de, comme que kii yow kii mën na duul nag, kii duulkat bu dëgër fit la, kii duulam yi yëpp mu taxaw en devant public les Sénégalais. Mais Adama moom, est-ce que xam nga ni Mame Ndiaye escroc la? Kii escroc korog bu mag la. Adama kii damaa yab, kii damaa yaba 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 yab, mais maam moom damaa betta betta, damaa reprise fi mu toll nii, sama bopp bi day metti ndax ko Maam Ndiaye nee na man maa daan yónni Choco, nee na nit ñee ko ko wax. Ah, man damaa tiit nekkate moom li may ànd ak moom yëpp mi may xoolee bët boobu, bëtu yaa daan yónni Choco. Yow bu ma dee yónni Choco xam nga, bu ma dul yónni Choco xam nga, damaa amul ma metti, barki alxuraanu karim. Ba pare imbécile bi di ma taf di wax n'importe quoi, caga bi de man nga xam ne damaa liggéey ba craay lu ma ko lu ñaaw lu ne kii teg ko sama der bi, kii du ma ko baal, billaay wallaay du ma ko baal. Te ba ma ko njëkkee yóbbu ci la sunu premier appel man ak Mame Ndiaye Savon, ndax Mame Ndiaye yàgg nañ miinante nii rek ci TikTok mais mosuñu wax appel. Ci la ma njëkk a contacté appel, ndax man boobu xaw naa wàññi ci moom, ndax dama génn conseillé ko ci Ndaya Beauté, mu ne lu tax may toog diggu pénc di ko ci conseillé, ma daal di reculer bàyyi ko tout tranquillement, ndax man noonu laa mel, ndax damaa wex, mais doo wane sa wex, doo wane sa réew, doo wane sa dara. Ndax xam nga man li ma def yëpp xale yi defuñu ko, xale yi xeexuñu, reyante wuñu, defuñu dara. Yaa ngi dégg, ñoom tey lañ rek dafa neex rek ñuy wax nii, mais boo leen xoolee sax xam ne duñ ay xeexkat, ñun dañoo xeex a xeex a xeex. Man laaj ma xale yi, laaj ma ñoom jumeau yeeg ak laay la chef, laaj ma leen jamonoy Waly Seck fii saag bi sama yaram bi paaka yi ci nekk yëpp soirée Waly la, damaa xeex a xeex a xeex ba sonn. Kon tey ji man dara jaaxaluma ci àddina, mais kii jàpp ma di ma yàll yàllee waxuma vidéo yaa ngi fi yëpp laa yóbbu cybercriminalité ak vidéo bi mu naan waa Thiès boobu caga boobu ak bu ngaaka beneen ba lépp. Waaw, yow xanaa gisoo appelu tey, appelu Mame Ndiaye bi ba ko ñëpp gisee dañ ne y a quelque chose qui louche, y a quelque nit ñi di ma xas, nit ñi di ma xasa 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 xas. Non, dama am lu ma metti te lépp wax nañ dëgg de, ndax man tamit dama jàpp ne maam dafa sincère comme man. Man dama jàpp ne ni ma bëggee noonu laa ko bëgg, ni ma ko bëggee noonu la ma bëggee. Léegi tam moom mi ngi jàpp ci xelam sax ni waaye yow kan moo doon wax ak Soko ne ko baal maam du man, yow yaa seede. Ma topp Soko di ko ñaan, mujj gi may baab Soko, mujj gi ma naan ko jox ma sa numéro yaay, dinaa fa dem see di baab Soko lu ne ma ba def ko. Ndekete man kii mi ngi ma def rival goo xam ne concurrent goo xam ne man dama tiit. Non billaay sama xol bi tàng na su ma ko waxee su ma ko waxul. Sëñ Bada nag moom ci digg réew mi dina ma wax fan la ma fekk may cagatu. Man nga xam ne liggéey jàmm yàlla laa xam ne réew mi réer yi kenn mënu ma fee waxal dara. Damaa liggéey ba mel ne ko craes jamonoy 16 ans, l'âge de 16 ans ba nii may amee sama 30 ans. Kii du ma ci boole samay wax sax, yow bul ci sonn, billaay bul ci sonn ndax amoo temps. Eh loolu du mën naa ko wax de, loolu Sénégal gi yëpp ko wax. Waaw, mais Mame Ndiaye moo fenal ci digg réew mi. Eh Mame Ndiaye moo xaar, eh xool nga kanamu Mame Ndiaye. Mame Ndiaye moo fenal ci digg réew mi. Mame Ndiaye boo ko fenalee doo am jàmm. Barke Seydina Mohamed, Mame Ndiaye moo fenal ci digg réew mi. Man xam naa loolu. C'est que man Adama man la yàlla may xol boo xam ne man damay téye sama nit. Te bu ma la téye ba keroog ñuy dee duma la bàyyi. Yow yaa may def la tax ma bàyyi la, ma bàyyi la. Mais kii ni ma bettee, bu ma sama noon bettee woon noonu damay rendi. Nga xam nga lu tax? Saa yuy live, xoolal live am yi, suy live danaan ma waa lii waa laa expliqué. Xoolal di kaf di ree, xoolal soowu Ngaaka Blindé bi li ci xew lépp waxuma ko. Su ma doon kuy yàq Mame Ndiaye du ma génn wax ko ne ba ma ko woowee peut-être peut-être expliqué, mais lépp maa ngi boole li ma neex ak li ma naqari. Ndax lan? Suñu fans yi, man sooruma suñu bopp de, ñun suñu fans yi ñu bëgg man moo ma feebar. Parce que Alxuraan, ndax dafa am ñoo xam ne dañ ñoo bëgg, di ñu ñaanal te ñu nekk jigéen. Ndax lii nii ku la ciy xool di la takk aadama ban góor gu am personnalité moo lay gis ngay détail di mu lay takk ay màcc bi ngay am ay doomaraam yoo xam ne loolu liggéey ñu lekkal la ko. Mami Cobra nee na xolu yaayam jee nga tàngal, àdduna du neex ba mu baal la te di saay rek baatim nag ne ko Mami Cobra nee na, xam nga yow xam naa lu ma la wax mu ne ko Mami Cobra nee na ginaar yi ñu la daa yi ngay rey ak sëriñ yi ngay dem ak sangat yi ngay def ak yëpp mi ngi ko yëg, sëriñ bi lay sangat ak nee na ne ko xamal ko ni Mami Cobra nee na sa dossier A ba Z la yor. Xoolal ki ma nettali affaire yi, nee na moom bu mu gëjee wéef sëñ Bada ci la ko sëñ Bada baax mu jóge sëñ Bada di ko def ay yëf. Nee na ci boobu la ko bax. Nee na moom fi mu toll nii heure bu la neexee mën naa koo yëngal, mënu ma ne ko en naan mënu ma audio yëpp laa lay yónnee, audio yaa ngi nii tege. Nee na moom xam mooy de bëri rek. Nee na bu Bada bàyyi waatu bu la laay fële suba wala gannaaw suba, nee na mu yónnee war ma audio yëpp yi Bada daan waxtaanee ak moom ak yi naan ko ñii dañoo sonal Maam Ndiaye moo tax Maam Ndiaye sama téléphone bay fees lu ma vocal mu tëmb ci man. Maam Ndiaye fi mu toll nii day jaay mayen gem ba daa ko wax ci làmmiñu boppam, waajee ma ko wax fi mu toll.
Xaaral bi
Su ma demee cybercriminalité, damay woo waa ji, paas leen ko direct direct. Waa ji nee na ma incha Allah yow pare rek, boo demee cybercriminalité wooteel wala nga joxe sama numéro su la neexee. Ma ne ko amul benn problème.
Jëlal fii, yaakaar naa fii lay waxee Maam Ndiaye bu ko jekk woon da koy rey. Déglu leen.
Sama téléphone bay fees, lu ma vocal mu tëmb ci mbalit mi. Yow kii vrai doomaraam la, vrai doomaraam la. Mais man kii metti ma de. Xam nga kan moom ma metti? Man maam moom ma metti, ndax Adama ni ma bëggee maam ak ni ma téywee maam, maam jël ma ndekete noonam la ma def. Man loolu moo ma décevoir. Maam ñëw sama programme, yëkkati xaalisam ta jox ma, ndawtal ma. Yaa ngi dégg, may ñaan Yàlla ma am programme, man tamit man ndawtal ko. Affaire yi daf maa touché, daf maa metti barke Seydina Mohamed. Non, Adama ku mel ni Maam Ndiaye mosuma ko gis. Man kii moom waxu may waxam, ndax kii moom suba à tout moment loo dégg ci maag moom la xanaa mu daw. Man kay xanaa xamoo kii bu Yàlla daf ma bëgg rek, mais bu ma jekk woon dëgg damay rey.
Dégg nga?
Billaay wallaay taal.
Dégg ngeen loolu? Maanaam Maam Ndiaye Savon, Mamy Cobra da ko yàgg a jéem a tiim comme reykatu nit. Moo tax Eva génn àdduna, mu ne moo rey Eva. Fii kenn waxu fi moo rey, dañ ne korte lan ko sànni, mais moom day exister pour ñu ne Maam Ndiaye Savon, Mamy Cobra moo rey Maam Ndiaye Savon. Léegi nag nee na Maam Ndiaye bu ko jekk woon da koy rey. Déglu leen bu baax, nee na bu ko jekk woon da koy rey.
Kay xanaa xamoo kii bu Yàlla daf ma bëgg rek, mais bu ma jekk woon dëgg damay rey. Billaay wallaay taalaay, ndax dama kaa jox sama xol ba pare. Ma dama doon dof ci géemam, ndax da daan waat ci Allah ji fàllu di waat, may gis muy pët pët, ma ne yii kii nitu dëgg la. Ndekete moom pët pëtim bi du dara dara dara, kii du gat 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 gat. Nit ñee ma topp rek, mais konoon waxu sëñ ba da yëpp laay génne, ndax sama càmmiñ bi wax na ma ko, nee na ma heure boo bëggee ma yónnee la audio yi. Ba sëñ Bada mooy wax may dégg sëñ Bada naan waa nii ah ñii de xam nga waaye ma jeeg du perte ji. Moom sëñ Bada xam na ne al neex ni sax man dama moroomu maam mi, ndax wax na ko ci audio yooyu. Yow waa Italie ñu jàpp ma, yow Adama, di ma yedd, di ma yaal yaale, sama yaram bi daw, di ma xas naan ma waa Mame Ndiaye Savon yow yaa ko bëgg de, waaye nawloowu la sax, ndax dafa jàpp ne yow da ngaa ñàkk. Sama xarit bi ne leen kii de R+3 bi muy tabax Thiès te bis bu paree dëkk bi daanu. Sama xarit bi ne leen kii yoru démb la yor, kii papam na suuf si lay liggéeyee, yaayam baax, xale bi baax bi bëgg a dee. Ñu ci lañ sama xarit bi commencé génne samay photo ak samay vidéo yu yàgg. Non, sama xol bi dagga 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 dagg. Mooy sama fans yi nekk foofu noonu, xam nga ñoom dañuy toog foofu di lakk jën. Sama xarit bi wan ne sama vidéo yi ndeysaan, mais keneen ki moom minante nañ bu baax, mooy ko góor ki minante nañ bu baax, ndax dañoo yàgg. Ndax sama kenn koo xam ne dafa ma noboon, sama benn koo xam ne damaa noboon, mais man moom dama ragal affaire relation amoureuse, ndax man sama xol baaxut te damaa amee rab. Xaritam nag benn bakkan ñoo ay samay gaañ lañ, moo toog nag yedd ma nag, dama sëñ Bada lii sëñ expliqué, ndax boobu dafa gis Bada di ma saaga. Ba ci beneen gel bu tudd kii nu mu tuddati, xaar xaar ma xool tur bi. Xoolal gel bi, beneen gel bi Amisha, ndeysaan Amisha di ma conseillé. Kooku benn Gambien la, Gambien la. Nee na ma bu fekkee Mamy Cobra Mame Ndiaye bëgg na la, Yàlla naa dee. Mun ma Mame Ndiaye damay dégganteeg moom chaque jour fii sama Gambie, moom moo koy jaay diw. Yaa ngi dégg ba coow li amee, moom Amisha moom de nee na moom ne ko yow Mamy Cobra pourquoi ma lay de? Mun ko yow doo ma bàyyil kii nga xam ne dafa faux, li ñuy wax gëmuñu ci dara. Nee na Mame Ndiaye moo ko wax loolu, mais xam nga ñooñu daanu ma leen déglu, ndax moo lu tax dama naan ay seytaane lañ, dañ maa bëgg a jaxase. Moo tax tey damaa rus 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 sama gàcce tey jii. Non, barki Serigne Touba Mbacke, xale bi ni ma bettee. Non, sëñ Fall Mamy Cobra nee na xolu yaayam jee nga tàngal, àdduna du neex.
Non bi tegoon naa ko léegi. Léegi audio yi rek la wax ci Maam Ndiaye. Audio yi li wax ci Maam Ndiaye, audio yi yii ma teg fii nii léegi amul yeneen. Lii la fi wax, jeex na, ñun ñëpp ñu déggandoo ko. Léegi ñu ñëw ci Pendo Guissé. Ñu ñëw ci Pendo Guissé. Pendo fan laa ko denc? Pendo, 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 Pendo Guissé. Ñu déglu léegi nag bala ñoo ñëw ci Pendo Guissé. Xoolal Mamy Cobra cëm lem 30K. Nii laa ko bëggee de, nii laa ko bëggee.
Moo ko yebal kay, ndax yow kii mi ngi la takk même pas 2 semaines. Yow barki dem nga dem nuyoo ji ñoom bàjjan ak géwél yi ñëw fa, yow nga toog di wax soo ko di ma saaga. Lan moo si sa yoon? Ah, lan moo si sa yoon? Lan mag mu toll ni yow te man ak yow ñuy wax di kaf te di reetaan, ndekete yow yaa ngi ma ëmbal malaanu manière. Waa ki muy wujjee la ko ëpp bopp fuuf. Kooku Sankara la sant yow, kooku Sankara la sant, ay làkkat lañ. Ah, di la woo kay, ndax yow nit ki ñu jàpp ko di saaga, waxoo lu baax, waxoo lu rafet, lu dul naan ay moo tas sama sëy, moo nangam. Mais lii dafa ñaaw, ay waxi xale ñàkk fay da nga ciy dugal. Yow magum jëm nga sëy koo xam ne sa sët la, lii dafa ñaaw, rafetul.